Position wu jàngat li nga xam ne moo xew, ñu naan tsunami, mooy li xew biir Sénégal, scrutin bi ñu jógee. Tey joxe nañu résultat provisoire. Résultat provisoire yi ma wax ko mooy Diomaye am na 2 434 751, soit 54,28 % des suffrages votés. Amadou Ba am 1 605 086, soit 35,79 % suffrage valablement voté. Khalifa Sall mooy moom lañ yaakaar ne mooy nekk troisième. Xëy na sax foofu tamit day nekk surprise, parce que dañ jàppoon ne Khalifa day nekk troisième, mais Aliou Mamadou Dia raw na ko, parce que Khalifa mi nga am 1,56 %, alors que waa PUR, Aliou Mamadou Dia am na 2,80 %. Boobu tamit nekkaat surprise. Donc élection bi, élection surprise kese la. Ma toog ak ki nga xam ne mooy Diagne Solution. Kenn du ko waxtaanee, kenn du ko lam-laamee, kenn du ne xamu ko, parce que ku gis combat yi nga xam ne les patriotes def nañ ko, très souvent dañ koy gis. Foo ko gis, dañ koy gis mu arboré drapeau Sénégal. Waaye ne moom dëkk bi, xeex bi, xëy na dëkk bi la gëm moo tax. Diagne, déjà ñu ngi lay remercier, nga bàyyi heure bi ñëw, ñu nekk ci koor. Nga bàyyi yëpp ñëw. Xëy na li lay doon nga xam ne am na njëriñ. Déjà ma bàyyi la nga nuyoo, ñu doog a commencé waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di nuyu sénégalais yu ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak diaspora bi, surtout waa Médina nga xam ne mooy sunu fief. Ñu ñëw fii ci Dak Médina war a waxtaan ak sénégalais yi. Man sax dama ne woon moment bi sax wax jaratu ko, parce que defe naa ni li ñuy attente yi ñu am léegi, defe naa ne wax jaratu ko. Comme ñun ñoo doon wax ba ñu jox ñu léegi, moom dafa mel ni jëf moo war am. Moo tax, mais nag il fallait tamit ñu ñëw waxtaan ak sénégalais yi, xam li ngeen ñu jox tamit nan lañ ci fas yéene taxawee. Te tamit man, comme li ñuy wax, yaa ngi may wax borom drapeau bi, parce que li ma gëm, dama jàpp ne réew mi moo ñu yitteel, du côté parti fart ci parti politique, mais réew mi moo ñu yitteel ba nga xam ne toujours dama gëm sunu drapeau national. Képp koo xam ne jox nañ la ni nga war a taxawee, nga taxawee ko ci askan wi, taxawee ko ci réew mi. Te defe naa ne attente yooyu la Sénégalais yëpp di xaar pour réew mi naat daal. Te am nañ ci yaakaar. Li ci des nag moom, li ci kanam rawalu bët.
Ok, dañu commencé par fi nga gox bi nekk muy Médina. Résultat yi nga xam ne gis nañ ko ci législative, presque moom lañu gisaat ci présidentielle bi. Am na ñu mu bett. Yow bett na?
Non, mosuma bett, mosuma bett. Xam nga, man ci parrainage yi dafa am lu ma ci jàngat. Man maa doon collecteur u Médina. Demba Dioum, sunu coordinateur, nekk collecteur wu département de Dakar. Bi ñu wàccee sur le terrain di def parrainage yi, dañ ñu doon interpeller. Xam nga, avant parrainage kenn sentirutoon au Sénégal wala à la Médina kii am na parrainage am na. Mais bi ñu joxee le président Ousmane Sonko, ñu koy saluer ci ngorom ak toxalinam ak gëm Yàlla ak am yéene, ñu koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Ñu mu gis ne bi mu joxee ndigal ne nañu wax Jomaay, bi ñu wàccee ci terrain bi, ñëpp sentir nañ ne parrainage am na. Te ci moment boobu lañ dégg waa kër Amadou Ba dina am nañ 2 millions, 3 millions, 4 millions. Kon avant loolu mosoo leen dégg ñu ne am nañ parrainage yooyu. Mais ñun bi ñu wàccee sur le terrain, ñëpp gis nañ réew mi ne parrainage commencé na, parrainage am na. Ma am na benn remarque ma ci def keroog, moo ma xaw a tiital nag. Man dafa am benn waay bu ma jox kartam, ma koy parrainé. Ma dem ba wun ko ginnaaw, mu woo ma ne ma: "Diagne Solution." Ma ne ko naa ma gestu. Mu ne ma: "Gis nga carte bi, bu ngeen jëlee jox ko keneen ku dul Jomaay, du ma la ko baal ba yomal xiyaam." Keroog nag dama tiit, parce que xam nga bu dee carte électeur nga xam ne nit ñi dañ ko doon foye, jël ko jox ko kii, bindal ko kële wala kii ko kii mën a taxaw subitement rek wax ne boo ko jëlee jox ko keneen ku dul Jomaay, du ma la ko baal ba yomal xiyaam. Kon xam nga ne kooku votam boobu, kartam boobu am na importance ci moom. Te loo xalaat noonu ne da nga ko doon def nii rek, comme li ñuy ne politique fii la yem, mais kii ngi xalaat ba ëllëg ci yomal xiyaam. Kon boo ko jëloon jox ko keneen ak yomal xiyaam, danaa ko layoog moom. Kon depuis boobu nag ci laa gis engouement bi ak loolu ma tiital nag, moo tax ma gën a amaan na yaakaar ne kon nit ñi gëmoon nañ projet bi te gëmoon nañ ne danañ taxawu Diomaye. Te defe naa ne bi ñu wàccee ak li résultat yi Médina def, war ngeen xam nga ne kon waa Médina pare woon nañ pour parrainer Bassirou Diomaye, sunu président. Vraiment, bu ñu gisee score yi, 91 bureaux de vote Yi nga xam ne moo nekk à la Médina, presque ñu raafale yëpp, amul presque, lépp lañ raafale.
Mais loolu pratiquement législatif daf presque dañ ko gisoon.
Waaw, mais ba législatif sax am na côté yoo xam ne da nga doon wax ne ni 91 yi mënoo woon am certitude ne gagné nañ ko, mais 80 maanaam de présidentielle yi moom 91 yëpp.
Razzia la quoi.
Merci beaucoup, razzia lañ ko def. Lu ko waral?
Lu ko war a expliquer pour yow?
Waaw, li ko waral mooy Sénégalais ñoo, les Médinois ñoo soxla woon changement, parce que nag c'était le moment aussi tamit li ñu doon wax ci ñenn ñi, il fallait nag ñu jox tamit ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar. Li ci des nag sunu lu ci li ci kanam nag moom ci sunu ginnaaw la nekk. Ñun ñoo war a xam.
Dañuy wax ne li xaw a yéem, xëy na gagné bi sax yéem na nit ñi, mais li gën a yéem nit ñi mooy ngeen gagné leen au premier tour. Mu nekk loo xam ne histoire da ko yéen ngeen jógee ci opposition bi, gagné parti au pouvoir wala candidat wu parti au pouvoir bi, ngeen gagné ko et au premier tour. Loolu anaan lay revenir, néew lañ koy gis ci àdduna.
Waaw, lu néew la nag ci àdduna, mais xam nga.
Na leen yéen tamit loolu.
Non, bettuñu. Man dara bettu ma. Ku ko weddi, avant ñuy dem scrutin yi, muy le 24, ah, balaa ñoo dem dañ ma invité woon ci benn télé. Man ak Pape Diouf bu Plateau, maanaam te bokk
ci Khalifa Sall.
Khalifa Sall, dañ ñu invité plateau. Ma ne ko dinañ leen gagné 55 ba 60 %. Billaahi, li may wax kenn du ko weddi. Ma waxoon ko. Lu taxoon ma am ngëm-ngëm boobu, parce que dama gis ne ni nit ñi li ñu soxla woon ci ñun la nekkoon. Léegi nag li ci des mooy nan la ñuy fexee ba loolu nit ñi soxla woon, yaakaar boobu nag, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Am na beneen ki ma bëgg analyse bu nga defal ma. Khalifa Sall, ñëpp dañ doon jàpp ne lu au pire des cas day nekk un faiseur de roi. Ñi dañoo gis ne dafa nekk troisième, ñu gis ne sax pire ko raw.
Dëgg.
Na loolu tamit.
Non, bettu ma. Xam nga lu tax? Xam nga politique bu njëkk ba ak léegi bokkatul. Xam nga ñoom dañ doon jàpp ne ñoom ni ñu doon doxalee ci politique ak ni ñu téye woon politique bi ak léegi dafa changé. C'est-à-dire ñoom ni ñu doon calculer ci politique, politique jàngat la politique, mais dafa moment bi loolu moo maanaam moo nu ma ko mënee wax moo nekkatul. Maanaam dañoo nekk ci beneen.
Mode politique moo changé.
Mode politique bi moo changé, parce que ni ngeen doon jàppee seen ay militants wala nga xam ne tey da nga koy ne defal lii mu def lii, militantisme lu ngeen leen wax da nga leen di jàppee comme benn bâton, boo ne gauche ñu ne gauche, boo ne droite. Loolu changé na, parce que booy léegi dafa mel ne 20e siècle bi ñoo gën a yeewu sax les politiciens. Yow booy xalaat li ñuy ne booy xalaat noo leen di naxee boobu, ñu ngi xalaat ñoom comprimé bi ñu lay jox, comme ni gars yi di wax balaa ñoo kii. Booy xool nit ki nan nga ko war a boo koy jàppee dof, fekk boobu moom yor na garab yu lay faj. Te defe naa ne loolu wane na ko, parce que bëri na ñoo xam ne joxe nañ xaalis, booy yi lekk ko ba nga jàpp ne fe presque amul benn meeting boo xam ne ci waa Benno gisoo soo plus de 2 millions wala 1 million de personnes. Kon xam nga ne lañ doon wane ak li nekk sur le terrain du benn.
Mbooloo bi.
Mbooloo bi, xam nga yóbbu nañu woon leen côté ci benn côté nag ci mbooloo, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla ci mobilisation, mais yëg-yëg bi nit ñi doon am di dem foofu bokkul ak yëg-yëg bi ñu doon am fii nii. Foofu da nga doon dem parce que da nga soxla dara, ñu jox la dara, jox la 2000 wala 3000 pour nga dem participer, ñu jox la t-shirt, jox la sandwich, yóbbu la ci car, jox la xaalis. Fii nag amuloon jox, yow yaay am sa yëg-yëg bopp rek, ñu ne Jomaay dafa war a dem, ndigal li jib na rek nga dem, parce que te ñëpp a doon ñëw di joxe. Da ngay ñëw gis benn problème manqué nga def ko. À la Médina, ñun bi ñuy def kii Médina, man maa yoroon presque micro bi. Da nga doon romb soxla comme heure ndogu, nit ñi yëkkati ndox di la jox, ñi yëkkati dund, maanaam vraiment dañuy saluer toutes les. Merci beaucoup, adhésion. Ba pare li ma ci gën a neex sax mooy boo wàccee rek yow da nga am fierté ci Médinois yi. Lu ñuy wax mooy yéen lañ doon xaar. Kon xam nga ku leen doon xaar mooy kon yàqamti ne woon na la. Te gisoon nga ci ñeneen ñoo xam ne bu ñu rombee kenn du ne yéene lañ doon xaar, mais ñun lañ doon xaar. Léegi nag xaar ngeen ñu, gis ngeen ñu, moo tax ñu ngi saluer toutes les Médinois, franchement.
Damay bëgg a tooñ, damay tooñaa laaj la. Dimanche bi nga tëddee ba yeewu la lundi, lan nga njëkk a yëg?
Waaw, li ma njëkk a yëg nag, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, dama kontaan ba pare tiit nag.
Ok, lu war?
Waaw, tiit nag, dinaa tiit, parce que xam nga lu tax? Attentes yi dafa bëree nag tamit, dëgg neexul nag, parce que nag boo ne woon man la, man la ci ay moment yu yàgg ba Yàlla def ñi nga fi fekkoon ñëpp, ña ñu gënoon yaakaar yëpp, ñu xañ leen, yow jox la, te attentes yi bare nag, parce que nag sénégalais instant bi dañoo yàqamti de. Moo tax man dama ne président Diomaye kuy ëpp soxla moom moo ko ëpp soxla.
Muñati.
Merci beaucoup. Kon nag yàqamti boobu nag, lu ñuy ci ñaan rek mooy patience, mais incha Allah am naa yaakaar ne ni ak ni ko président Diomaye waxee lépp dina sotti. Mais nag aussi tamit ñu ànd ak patience nag, parce que nag xëy mu sotti lépp, loolu Yàlla rek ko mën. Te defe naa ne bu ko Yàlla li mu koy mën sax defu ko lépp ci benn fan.
Su ma la dégloo mooy yéen da ngeen di demander état de grâce.
Waaw, may waaw, nañ ñu may nag tuuti nag pour ñu xool nu ñuy taxawee, parce que nag état de grâce tamit am na, parce que aussi tamit lu mbir neex neex tamit fexe ba fu muy tegu mu am tegin waay bu baax boo xam ne kenn du am lu mu ciy rëccu, parce que def dara def erreur daf ñu warul, erreur waruñu. Kon moo tax nag même ci choix yi, muy ministre yi wala yeneen kii yi, loolu yëpp dafa laaj nag vraiment taxawaay boo xam ne loo ci def waratoo ko rëccu. Te xam naa ne attente yàgg na, mais nañ ñu may tuuti benn moment de grâce boo xam ne dinañ xool ni ñuy taxaw. Mais incha Allah gëm naa ne fii ak 2029 nit ñi dinañ ne ñii yéex na ñoo jot ci nguur gi. Loolu moom j'en suis sûr.
Dañuy wax ne kenn nelawatul ndax ñi njëkk a yeewu ñoo dal ci ñu doon nelaw.
Ñëpp yeewandoo, waaw, effectivement.
Yee ngeen nit ñi.
Waaw, yéen nit ñi.
Yaakaar ngeen ne nit ñi dinañ leen may état de grâce boobu?
Waaw, mais c'est normal nag ñu may la ko aussi tamit. Xam nga looy bëgg-bëgg, c'est normal tamit. Waa question la boo xam ne c'est normal tamit nga may nit ki grâce tamit. Xanaa même kër sax boo fa loué, balaa ngaa ñëw di nga xam ne fii nii ndox mi daf fii ball, fii ndox mi robinet bi doxul, wala robinet bi ndoxam bu gaaw a ñëw. Am na loo xam ne kat boo ko mënut a may nit ki ma kon loo ngeen yàqamti yàqamti ñoo leen gën a mën a yàqamti pour defal leen li ngeen bëgg. Mais nag patience tuuti rek.
Dañuy wax ne c'est facile d'être dans l'opposition parce que da nga yor le monopole de la parole. Les rôles inversés.
Inverse.
Inversé nañ. Mais gis nañ ci seen groupe ba léegi, am ñoo xam ne ba léegi ñu ngi nekk ci rôle yor monopole wax. Am na ci, parce que soo demee ci fi ngeen xam ne fi ngeen aaye mooy dans les réseaux sociaux. Là vous l'avez investi, vous êtes très fort là-bas.
Merci.
Mais ba léegi gis nañ ñi fa nekkoon seen militant lañu. Seen ay sympathisants lañu. Ba léegi ñu ngi nekk ci monopole wax, alors que yéen yoratu leen monopole wax, monopole action la.
Effectivement.
Yéen a ngi ruube ba tey.
Non, man li ma wax c'est très clair. Xam nga aussi tamit man ñi nekk ci réseaux sociaux, man nekk naa ci réseaux sociaux yi, ñëpp ak may gis ci live yeeg ci Facebook yeeg yëpp. Déggoo ma ne la man maa ngi door a def émission. Bëgguma woon sax wax parce que dama ne moment bi dootul moment wax. Jaañ ma ñu xamoon muy wax rek pour jàppale. Léegi nag moom du moment wax, moment jëf la aussi tamit.
Le moment est crucial.
Voilà, moment bii nag moom wax dëgg Yàlla lañ doon wax moom doy na. Instant bi kañ nañ gars yi gis au moins avantage wala yitte yu ñu amoon pour jox ñu instant bi nan la ñuy fexe ba génnee réew mi ci guuta gi mu nekk. Loolu moom mooy wax gi moom wax dëgg Yàlla. Waaw, merci beaucoup. Baral jéego yi moo gën ko nekk fii nag di continuer di waxaat. Léegi ne doonatuñ opposition nag moom. Léegi moom xam nga bu njëkk dañ doon def don de soi.
Xam nga opposition dafa neex.
Waaw, opposition waa neex na, métti na.
C'est plus facile de déconstruire que de construire.
Waaw, effectivement.
Yéen seen problème yëpp déconstruire loolu. Moo tax les attentes sont là.
Waaw, effectivement.
Est-ce que ñi ni dañ ne bokk ngeen ci ñi nar a gën a jafe magistère?
Waaw, ça c'est vrai. Dëgg bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, loolu dëgg la quand même nag, du yomb nag wax dëgg Yàlla, parce que nag xam nañ ne attentes yi moom, ah, te sénégalais yi comme moment bi ñu toll moom.
Tout est urgent.
Waaw, tout est urgent, mais nañ ñu may patience tuuti rek fii ak quelques moments au moins dinañ xam ne la tax nit ñi doon liggéey, parce que nag c'est vrai dañuy ne balaa ngaa jot war nga xam ci li nga jëm, c'est vrai, mais aussi tamit boo toogee xam nga nag état bokkul ak leneen aussi tamit.
Temps bi ngeen di wax di attaquer, xawoon ngeen ne état.
Waaw, mais déedéet déedéet, lu mu bon bon Macky bi mu fiy nekkee mayoon nañ ko grâce. Xam nga daan naa wax sax buur Macky, mais léegi moom ñeme naa wax Macky Sall moom. Mais dama ne grâce bi mooy am na moment boo xam ne mun nañ may tuuti patience, parce que nag Macky lu mu bon bon toog na lu mot un an, 2 ans, gars yi may ko tuuti mu xam nu mbir mi di taxawee aussi tamit. Voilà, loolu la daal, du quelque grâce pour may ñu ñu yaataa yumbe, mais au moins ñu may ñu pour ñu gën a mën a taxaw ci loo xam ne erreur waruñu moo tax.
Xam naa li may laaj day jafe sax nga wax ko, parce que dama doon wax ne su doon da nga war a conseiller tey ki nga xam ne mooy l'actuel président, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Séeréer la, moo tax tur damay jafe pour mu wax ko.
D'accord.
Séeréer seen tur neex.
Waaw, déet waay. Waaw, tukulóor yi.
Moo tax séeréer seen tur yi neexul.
D'accord.
Waaw, da ngay wër ba tey pour wër soo ko doon conseiller wala nga nekkoon place am, fan ngay commencé?
Waaw, bu ma ko doon conseiller, man li ma doon conseiller muy même président Ousmane Sonko, parce que bokk naa ci ñi njëkk a wax ne du doon candidat. Te bi ma koy wax métti na, mais boobu gëm-gëm bi ma amoon muy ndëgg sërëx yi dama ko gisoon. Tey bu ma doon conseiller président Diomaye, dinaa ko wax ne lépp lu mu mun a def na transparence am.
Donc transparence.
Transparence, parce que nag mbir bu leeree rek xel yi dal. Transparence bi moom na ko njëkkee moom. Impunité tamit na dëñ. Amul ne fii laa bokkoo nag bokkuma fi, déedéet. Ku def lu dul yoon nga bokk biir Pastef, xam nga sama émission bi ma fi defoon loolu laa waxoon, la même chose, nga yàq wala nga toj nañ def ci yow yoon. La ma taxawee woon noonu tey noonu laa ko gën a taxawee.
Da ngay revenir ci li nga xam ne Macky Sall da ko doon wax ci bi muy doog a commencé.
Merci.
La patrie.
Ah, avant le parti. Te moom le parti sax moom defe naa ne démissionné na du parti. Kon xam nga boobu acte fort la.
Moom ñëw, merci beaucoup. Voilà, il a fait depuis hier. Kon moom acte fort la, mooy ñëw na rek démissionner sur toutes les instances du parti. Kon wane ne dootul président wu.
Bokkutul Pastef, mais c'est le président de tous les Sénégalais.
C'est le président de tous les Sénégalais. Kon xam nga loolu rek, c'est à saluer. Li ñu ciy bëggaat nag muy transparence. Après transparence, ñu bàyyi impunité. Li ci des nag mu chargé wu ci xat-xatu ñi nga xam ne Sénégalais yi mooy am nañ ko, muy dundin gi ak côté santé bi, voilà, ba nga xam ne.
Xam nga, parti boobu, c'est plus facile à dire qu'à faire.
Waaw, non.
Waa ji njëkk. Ñun xam nañu comment ça se passe. Problème d'inflation la. C'est de l'économie. C'est plus facile encore, il y a des choses, c'est plus facile à dire qu'à faire. Soo yeggee ci fauteuil bi, di nga xam ne waa ji njëkk Sénégal yombul. Parce que loo xam ne su li ñu lekk dañ koy jéggaani. Defaruñ ko fi, da nga koy jëndi. Ñaar rek a mën def. Soit nga def nga subventionné, wala nga subventionné kii bi, wala nga jënd jaay perte. Te kiy jaay du perte.
Du perte, effectivement.
État du commerçant. Commerçant yi ñooy jaay. Subvention bi, Macky Sall commencé woon na ko. Mujj ko yeggali. Parce que dafa c'est lourd.
Waaw, xam nga lu tax loolu? Parce que train de vie de l'état bi moo métti woon. Train de vie boobu bu wàññeekoo, train de vie bi, li état bi doon def ci train de vie bi bu wàññeekoo rek, j'en suis sûr, avec taxes yi ñuy teg ci port beeg yooyu nga xam ne métti na.
Sénégal, le Sénégal ne vit que de taxes.
Waa, c'est waaw, mais nag.
Loolu aussi, yéen seen gars yi impôt lañ nekk.
Waay.
Nga xam nañ ne Sénégal budget yëpp, ñu ngi koy tiré ci économie, ci taxe ak impôt.
Waaw, effectivement.
Donc loolu tamit, mënuñu wàññi taxe.
Waaw, mais aussi tamit bul.
Donc c'est pour te dire.
Non.
Da ngeen di xam nga problème bi mooy. Toujours c'est facile d'avoir le monopole de la parole et de dire, mais les réalités sont autres.
Dëgg la.
Xam nga wàññi njëg, c'est pas donné n'importe qui, kenn ñëpp mënuñu.
Dëgg la, waaw, mais am na taxe yoo xam ne c'est sûr moom dama ne mën nañ ko wàññi, c'est sûr, parce que nag bu ñu fàtte ne ñun au Sénégal, les gens ne payent pas kii nu mu tuddati.
Ñiy fay taxe, ñiy fay impôt bëriwul.
Bëriwul. Léegi nag loolu moom il va s'en charger.
Il y a des niches.
Merci beaucoup. Léegi nag ñooñu tamit ñu du loon fay ay taxe ak yooyu, bu yeboo ñu xam ne gars yi duñ leen bàyyeetu noonu de, ñëw rek yor sa usine wala yor sa kii.
Waa impôt ñëw nañ.
Waaw, waa impôt ñëw nañ. Waaw, da gars yi dañuy fay de. Bu ñu fayee rek, j'en suis sûr que ne kii boobu noonu impôt bi am na fu mu mën a ne.
Ne yéen ñi falu mooy président wu impôt domaine. En général impôt domaine moom retiré kii la ñuy def. Taxé sur taxé. La ñuy gën a def parce que ñoom xaalis la ñuy wut, foofu la ñu.
Waa, xaalis la ñuy wut nag, mais ñi nga xam ne daanuñ fay impôt moom dinañ fay impôt. Te impôt boobu defe naa bu ko ñëpp di fay, fu ñu ko dugal sax nit ñi dinañ ci mën a gis seen bopp. Xam nga ñu daggale impôt yow du problème. Xam nga problème bi mooy fu ñu koy dugal nga gis ci sa bopp. Fay nga impôt, mais au moins boo demee ci santé bi gis nga ne santé baa ngi dox. Boo demee ci dund bi gis nga ne wàññeeku na. Boo demee ci ndox mi, courant bi, gis nga ne wàññeeku, location bi wàññeeku, leneen ak leneen, jafe-jafe wàññeeku na. Tu sens que ne la nga doon joxe am na fu mu dem au compte ci compte
part. Ngeen seen premier goulot d'étranglement ci lay def. Mi ngi commencé par la jeunesse.
Par la jeunesse.
Xale yi.
Waaw.
Parce que maa ngi fàttaliku Ablaye Wade ne woon na fii ñu amul, xale yu amul liggéey, yëkkati leen seen loxo fekk na la fi. Am ñoo xam seen xale ñoo xam ne seen loxo bu ñu ko yëkkatee ba léegi wàccewul. Macky Sall am na lu dig na lu ni mel. Jëm na ci mu yeggul. Xale yi nekk si yéen, yaakaar yi nekk si yéen moo ëpp. Ñi nekkoon ci bi nekkoon ci ñaari président yi. Est-ce que xam ngeen ko?
Waaw, xam nga lu tax ñun ñu xam ko? Parce que bu ñu fàttee ne tey président am na caisse noire. Pourtant ci caisse noire boobu am na lu ñu ci mën a def ñoo xam ne jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp.
Ci naka?
Ci naka mooy li nekkoon ci caisse noire bi, buñ ko defee ci projet yi, mais am na fu muy féetoo. 10 milliards, non, projet yi bëri na. Waaw, projet amoon na fi.
Ay projet amoon nañu.
Non, mais projet yooyu dafa amoon, mais daanuñ ña doon yor projet yi dañuy lekk xaalis, dañu leen di financé ñu lekk xaalis. Mais fii kuñ fi financé doo lekk xaalis bi de.
Xam nga dañuy Dañuy wax ne populisme, war ngeen ko weesu parce que falu ngeen.
J'en suis sûr.
Te am na benn, am na comment encore, am na benn wax boo xam ne bu ngeen koy wax, populisme lay gën a niroo parce que nit ki mënoo ko jox liggéey te amul formation. Il faut que ngeen wax nit ñi, surtout xale yi, la réalité.
Waaw, mais formation bi ngay wax mu ngi ci programme bi.
Non, non, c'est ce que je dis.
Non, dama ne.
Le projet bi.
Déggoo ma ne la.
Naka ngeen déglu?
Non, defal naa, dama la déggoo ma ne la même ci biir projet bi.
Xale yi, il faut ngeen wax leen ñu jàngi.
Non, déglul.
Il faut ngeen leen wax ñu wuti métier. Parce que bu ngeen leen wax dañuy defe ne ñoom toog muy dox.
Non, non, ah yow déggoo kon xale yi, déggoo ñu ne toog muy dox jeex na.
Waaw.
Projet yi nga xam ne mën nañ ci financer ay jeunesse bi, ah même les étudiants yi dañ leen di former, maanaam comme étudiants yi ni ñu nekkoon def presque nu mu tuddee cité 5 ans, 6 ans te amuñ benn formation, loolu dañ koy changer.
Maanaam ku fa génne di nga mën a defar puso, mais boobu ba léegi des siècles sénégalais benn mënul defar puso, wëñ mënu ko defar. Léegi nag dinañ leen former ba nga xam ne bu ñu génnee, même bu ñu amul utilité ci bureau yi, dinañ am utilité ci format ci domaine industriel. Loolu au moins dinañ xam ne dinañ am satisfaction. Ñun suñu problème loolu la. Même chinois yi, japonais yi, da ngay gis xale bu ndaw di mën a defar quelque chose, mais fii.
Conscient ngeen ne suñu développement Sénégal mi ngi commencé par agriculture?
Waaye.
Parce que bala ngay transformer, day fekk nga am matière. Est-ce que yéen a ngi xalaat loolu? Parce que seen projet bi yàgg nañ ko wax.
Waa léegi.
Le projet, on l'a trop dit, ñun laaj nañ, yàgg nañ laaj projet bi lan la.
Waaye.
Yegg si ngeen, da ngeen war a dérouler projet bi.
Oh, d'accord. Léegi nag projet bi, liñ ci njëkk a wax sax mooy budget Sénégal bu dee 7000 milliards, dinañ jël 10% def ko ci mbay. Loolu mooy projet bi ci biir kii bi, 10% mu ngi ci projet bi. Ba pare les agriculteurs nga xam ne dañ doon yor terrain, kenn du ko formaliser, di nga fexe ba ñu xam ne ñi yor seen këyit nekk ci àll bi, dinañ fexe ba ñu am des titres fonciers. Nga xam ne léegi avec les titres fonciers dinañ mën a dem ci banques yi ñu lebal leen. Nga xam ne agriculture dootu nekk agriculture fas ak mbaam ak bëy ak leneen, loolu dootu ci amati. Au moins bu ñu amee financement, di nga xam ne di nga mën a am sa tracteur, di nga mën sa am sa leneen. Comme nga baykatu dimanche yi, loolu moom day jeex, parce que la nga doon def ji, borom alal yi toog ba dimanche dem bay ji. Léegi nag ña nekk ci àll ba dinañ mën a am des fonds yoo xam ne dinañ ci mën a liggéey, dimbali seen njaboot, te ba pare di jëlaat des gens yoo xam ne dinañ leen jël comme entrepreneur, ñu formaliser leen ba nga xam ne ñoom it dinañ nekk ñoo xam ne agriculture yi sax dañuy nekk ay agronome, ba pare yoon des papiers yoo xam ne dina leen servir à d'autres choses, même leur apprenti wala leur kii ñi leen aide, ñooñu ñëpp ils vont.
Day nekk métier.
Day nekk métier, merci beaucoup. Day nekk métier, du nekk rek ci wax nii. Kon j'en suis sûr que ne, parce que nag bul fàtte nag suñu président baykat la, baayam baykat la, te baykat boobu mu nekk nag da ko doon def, da ko doon jëmmal. Xam nga Macky moom ñëpp xamoon nañ ne peut-être nekkul baykat, mais ci waxi nag yooyu xamoon nañ ne mënoon na bañ a nekk. Mais kii nag dafa dund baykat, daf ko dund. Lépp lu ñuy wax ci mbay wala ci coono wala ci xat-xat, moom daf ko dund. Te jàpp naa ne am naa ngëm-ngëm, parce que nag li ko gëmal, li ko jëmmal mooy ki def 17 ans impôt et domaine, ñu lay laaj tey jii ñu ne sa compte 4 millions ci nekk, ah demal laaj.
Compte bi compte xaalis rek, am na ay kër.
Waa dama ne. dama Waa dafa ndànk, boo paree ma wax la.
Am na ay terrain. Ah, donc loolu tamit.
Waa déet, déet, bañ déet, non, dama ne.
Bu leen nax nit ñi aussi.
Waa déet, dama ne. Du non, du nax nit ñi, dama ne. Adduna ñëpp ak ñuy dégg, dama ne.
Ngeen ay terrain.
Waaye ma ne man mii sax am naa terrain te doonu ma dara.
Xaalis du xaalis bu nekk ci poche rek de.
Waaye ma ne déglul ma.
Ah, non.
Dama ne li ma la wax c'est très clair, dama ne.
Amul benn kër.
Ma ne Même bu amee ay kër.
Kër la am. Xaalis la.
Ma ne lu mu mënti doon, dama ne.
Xaalis la.
Li mu wax ci patrimoine. Motul 65 millions.
Ëpp na ko.
70 millions mën na ko.
Këram bi mu dig évalué ko jox évalué wuñ ko.
Waaw, mais léegi kon da ngay jàpp ni temps bu njëkk beeg léegi.
Moom sax parce que kii mu def kii bi sax baaxul parce que.
Lan?
Kër ko évalué. Kër mu def évalué wuñ ko.
Waaw, bi mu koy jënd ban moment la?
Kër bi nag jëndee ko 100 francs, bu jar 100 francs léegi.
Waaw de, ah, merci beaucoup.
100 francs dootu jar 100 francs.
Waaw, merci beaucoup.
Bu fekkee dafay def day def parti day def da ngay def doo def dafa waroon faire de sorte que.
Waaw.
Évaluer ko doo ko joxe.
Non, dama ne li ngay jàpp de, non, li ma wax c'est très clair. Non, populisme amatul, dama ne. Non, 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 dañuy continuer di moon ñoon mosuñ nax nit ñi. Buñ doon nax nit ñi, nit ñi duñu yaakaar.
Seen déclaration motul.
Eh. Mot na.
Parce que kër gi ngeen évalué wu.
Waaw.
Moo ëpp xaalis, moo ëpp valeur. Kër yi ngeen génne joxe ko.
Waaw, kon yow kon léegi ki nga.
Këru Ndiaga Ñaaw dafa bokk këru Dakar.
Ma ne.
Mu jël këru Ndiaga Ñaaw yi wane wax xaalis.
Yow da yaa wax këru Njaga Ñaaw, dama ne. Dakar fii la wax.
Lu tax waxul kër?
Dakar fii la wax.
Waxul ñaata la.
Ñaata la wax? Ña ah, waxu ko.
Waxu ko.
Waxu ko.
Mi ngi ci patrimoine, dama nga xool ko.
Demal ci patrimoine.
On l'a pas évalué.
Non, non, laisse, non, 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 je vous en prie nag, xam nga bul fàtte ne yow yaa ngi wax ak un inspecteur. Inspecteur moo wax. Inspecteur et impôt et domaine.
Bu ko bindee.
Mais bu ko bindee, bu dul kii, mën nañ ko vérifier. Non, mën nañ ko vérifier.
Moo jot évalué ko.
Non, c'est vérifiable. Non, c'est vérifiable, mon frère. Non, va, non, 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 du ma ko, non, dama ne.
Mais populisme jeex na.
Mais Non, dama ne.
Vous avez demandé la chose, li ngeen di wax yéen ci war a jiitu.
Waaw.
Donc seen demande, seen déclaration boobu. Dañ koy refaire parce que déclaration bi baaxul.
Duñ ko refaire. Li mu wax du lim ci wax, du ci dindi virgule.
C'est important.
Duñ ci dindi virgule. Pas non.
Yéen bi ngeen commencé lay tiital.
Non, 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 déedéet. Yéen xam nga lan moo tax bu dee nag les manipulateurs yi comme ñoom Madiambal ak yooyu. Non, non, li ma wax.
Yéen a bind ne am ngeen kër.
Waaw.
Li ngeen am.
Waaw.
Bi nga xam ne moo ci ëpp valeur, waxu leen ñaata la jar.
Ah.
Mais yow man kon yow ci ban réew nga nekk?
Nga xool.
Non, kon ci ban réew nga nekk? Patrimoine bi, c'est très clair, nga ne nekkul.
Rek waxu ñaata lay jar.
Kër ñaata lay jar?
Mu ne amoon jotul dem yóbbu ko ci expertise pour mu évaluer ko. Il faut aller
Kon yow yaa ngi mel ni comme ku wax ak koo xam ne xamul ci affaire immobilier.
Boo paree nga dem vérifier.
Non, jarul ma koy wax.
Je ne dis rien, je n'invente absolument Je dis réellement les choses telles que sont.
Mon frère. Mon frère.
Ñu génn foofu.
Li ma wax du deñ. Patrimoine li mu wax kenn du ci dindi virgule. Maa ko wax et je signe et je persiste.
Est-ce que xam nga dina déclarer wax def déclaration?
Bu ko defaatee, boo ci gisee un autre changement.
Parce que non, xam nga fu muy
Léegi déedéet, defal ndànk, bu ko defaatee.
Xam nga fu muy changé.
Ah.
Njëg gi lañ koy def, dañ ko ci def.
Ma ne Waa léegi xam nga lan mooy wax gi.
Def ko. Waaw.
Bés bu ñu defaatee.
Waaw.
Bu defee changement ci patrimoine, bu ñëwatee nga ne lii la waxoon, lii la def.
Waaw. Kon li may rek moom li day doon.
Déedéet, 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 déedéet. Xam nga wax yomb na. Dama ne bés bu ñu ñëwaatee, mu changé waat les chiffres, nga ñëwaat ne ma jaañkat lii la bindoon, lii la kii. Li ci kanam ñëwagul, nañ bàyyi ba ci li ci kanam.
Jaay day jeex na.
Waaw, dëgg la.
Mënu ma nekk bu ma laaj dernier laaj.
Waaw.
Mooy gars yi dañu li ñu leen tiital. Mooy li ñuy wax ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw.
Kenn du daw nag.
Dafa am lu ñu gisoon ci bi fii ma Ablaye Wade ñëwee. Gagné ki nga xam ne mooy Abdou Diouf. Ñu gis lu mel noonu bi Macky Sall ñëwee gagné Ablaye Wade.
Effectivement.
Ñu gis lu ni mel ci seen camp. Mooy séddoo, mooy pàccoo. Gis nañ ñi nga xam ne liy waaj wax, ngeen baal ma ci wax bi, ñeeñ nañu fu nekk. Ñu gis ko ñu ngi seen foofu di waaj a ñeeñaat. Est-ce que du ngeen séddoo ñoom defaat la même chose? Parce que ñu wax les mêmes choses produisent les mêmes effets.
Pare nga.
Waaw.
Ma ne nit ñi bokkuñ. Xam nga ne keroog interview ma la, ma ne la cin bokkul cafin. Doxalin yi la doon am woon ni na. Je persiste, dama ne li fi woon, li président Ousmane Sonko wax ci dernier meeting bi doy na sëkk. Nee na képp ku ñëw yaakaar ne da ngay séddoo, nax nga sa bopp.
Kon yow leen du ngeen séddoo.
Xalaatuñ séddoo.
Et bu ngeen.
Te kenn du ci lekk loo xam ne waroo ko lekk, comme li ñu doon wax nii, ay kii lekk na milliard, Cour des comptes téye na na, loolu jeex na. Ku fi lekk dërëm di nga ko gox.
Tous les régimes.
Waaw.
Et qui sont près de vous. Et ils sont haut placés. C'est des personnes ñu ngi leen di gis. Di leen seen.
Non, gis leen, ça ne veut pas dire que ne bàyyil ba nomination am.
Non, dafa la rek.
Non, déedéet, déedéet, non.
Ils sont dans ci seen centrale.
Waaw.
Vous avez toujours dit vendu aux populations l'antisystème.
Prôné.
Ñu gis ni recycler ngeen système bi. Donc l'antisystème waxtu leen ko.
Waaw, mais yow l'anti système mooy système mooy lan? Doxalin.
Et les hommes, c'est les hommes.
Mais doxalin, mais.
Ce sont les hommes qui font le système.
Waaw, c'est les hommes qui font le système.
Et ces hommes qui faisaient le système là, ils sont avec vous.
Waaw, dama ne système doxalin la. Diine l'islam bi nga xam ne moom nga gëm sax, boo ci ñëwee ñu tuubal la. Boo tuubal nekkatoo jullit.
Dañ leen tuubal.
Déedéet, dama ne dañ leen di tuubal.
Ah, dañ leen tuubal.
Waaw. Lekk jeex na.
Donc yéen da ngeen recycler comme.
Même bu ñu recycler, lekk jeex na.
Bu fekk
Non, déedéet, c'est pas les mêmes. Déedéet, dañ ne même diine l'islam dafa ne, li ma wax c'est très clair, même diine l'islam li yonent bi waxoon, ku lekk ñu dagg sa loxo. Du dëgg, yemale nañ ci ñëpp. Kon keneen ku ñëwit tuubal nañ la, doot la nga lekkoon doo lekkuwaay bi coobal coob bi jeex na de, yuu jeex na. Ñëw pour lekk jeex na, ñëw pour jubal la ñuy woote.
D'accord, ngeen dafa am lu leen xaw a jaaxal, la ñuy laajte moom mooy dernière question. Ban place Sonko di am ci attelage gouvernemental bi ngeen jëm?
Waaw, loolu nag xam nga ne président rek moo ci mën a wax, muy président Diomaye. Aussi tamit Sonko, ñëpp xam nañ taxawaayam, ñëpp xam nañ li mu indi ci projet bi, te xam nañ ne projet bi fi mu yegg gannaaw Yàlla ak Sonko la.
Ñi li leen tiital mooy dañu gis président boo xam ne dañuy wax ne ñi dañuy wax ne Diomaye, c'est un président par défaut. Ñee di wax c'est un président par procuration. Parce que président du am président.
Non, loolu jeex na. Dañ ne Sonko moo choisir Diomaye. Léegi Diomaye mooy doon président. Sonko nag xanaa nag kenn du ñàkk a bañal nit ki mu wax xalaatam ak wax gis-gisam ak wax dëgg lépp. Xanaa même Macky mi fi jóge sax war nañ ko mën a laaj.
Moo tax mu war nekk vice président.
Non, loolu moom du ma ci wax nag, parce que nag lu ñëwagul moom, non, du man. Non, lu premier ministre rek, demi ministre rek, loolu moom Diomaye mooy président, moom mooy xool ku ko doy ku muy nommé, parce que ñun projet lañ wax, waxuñ séddoo ba léegi.
Yow bi bokk, parce que man bi affaire bi doon bokk na ci combat yi fekkee bokk.
Waaw, combat yi fekke naa ko, loolu moom Yàlla def na ko te ñëpp bàyyi nañ ma ci xel xam.
Mu nekk vice président ak mu nekk premier ministre, ban ngay toll?
Doo ma wax loolu lu Diomaye warut a wax. Diomaye daal mooy décider, c'est lui le président. Lu mu def ànd nañ ci, lu mu def ànd nañ ci, parce que nag comme dañ ko jiital, dañ koy bàyyi mu doxal. Bu doxalee nag, bu ñu gisee li nga xam ne la ñu xalaatoon bokk ga, je serai le premier nag. Fii laa koy waxee, xam nga man tiituma. Li ma gëm, li jox Diomaye mooy jox kan? Mooy jox Diagne. Li jox Diomaye mooy jox Sonko, mooy jox keneen ak keneen.
Wax buy bu commencé di enflé di mu mandat.
Mooy lan?
Dañuy wax ne il y a un deal Deal n'est pas mauvais parce que ñu dañ koy yóbbu fu nekk.
Deal ci quoi?
Deal waxtaan rek la. Ci anglais. Bu am entre Diomaye, Sonko ak Macky. Il paraît sax Macky mooy seen vrai conseil. Moo doon sax seen, ñun dañuy wax ne sax Macky moo doon directeur de campagne yu Macky, Diomaye.
Loolu dañ ñi koy waxit seen wax la. Dama ne Sonko ci boppam ak Jomaay fan lañ nekkoon? Du Cap Manuel? Kan moo leen fa fekk?
Ñoom nekk hôtel lañ nekkoon de.
Deet.
Waaye nee na hôtel.
Deet, waaw, maanaam ca Cap Manuel ba mu nekkee hôtel tamit, ca Cap Manuel ba la daal.
Hôtel.
Non, dama ne même bu nekkee ci hôtel ca Cap Manuel la. Bu dee Cap Manuel léegi dañ ko changé hôtel ba tey, jàppal hôtel. Déet, non, loolu sa wax la. Dama ne Cap Manuel daal lañ nekkoon. Ñëpp xam nañu Cap Manuel la nekkoon. Du dëgg? Kan moo leen fa fekk? Atepa ak Alioune Tine.
Amoon naa gis-gis.
Ku leen woo?
Amoon naa yeneen gis gis loolu la ñu wax.
Déet, loolu seen waxin la. Dama ne loolu leeruma, gëmuma ko te gisuma ko. Li ma jàpp daal, Sonko ak Jomaay fu ñu nekkoon ca kaso ba, ku luñ lu waay bëgg da nga leen fa fekk. Ku leen fa fekk nag pour jàmm, pour waxtaan, c'est normal ñu waxtaan wala pour ñu wut jàmm.
Kon waxtaan amoon.
Waxtaan mënul ñàkk. Mais kan moo indi waxtaan bi? Wala da ngay ñëw pour waxtaan, ñu ne doo fi waxtaanee, kon du chef d'état wala duñu ay homme yoo xam ne ni bëgg nañu réew mi. Nan ngay bëgg réew mi? La mu waxoon dafa ne woon du ma waxtaan ngeen jël pistolet di ko teg sama pan. Kon xam nga temple bi, kon loolu dëgg la woon. Mais Yàlla def na ne bi mu demee dañ ko fekk si Alioune Tine la mu wax.
Non, gars yi dañ ne Abbas moo doon plénipotentiaire.
E dama ne wax Abbas yomb na. Alioune Tine daal ak Atepa lañ dégg ñu wax.
Xam nga.
Macky Sall daal def na ne dañ ne toog na presque ay at recevoir Alioune Tine, recevoir kii, mais ba mu jaaxlee tiit Woo leen.
Woo na leen.
Bu mu leen wooyee pour jàmm am, jàmm am na, def na li mu waroon def, c'est bien. Mais nag leneen li ngay wax ne ay Abbas ak loolu, tudd ay nit moom yomb na. Bu la neexee sax nga ne Diagne Solution, fekk Diagne gisul, yëgul tin. Waaye wax ko taxul ñu jëf ko. Bañ ko waxee nag lu ci waroon.
Je n'invente rien.
Waaw, si tu n'inventes rien, mooy il fallait le montrer que ne Abbas moo ngi nii, lii la ci def ak lee la ci defal.
Yoo xam ne dox bëccëg guddi lañ koy dox.
Waaw, même bu ñu ko doxee bëccëg tamit, lu ne guddi te nee na fàng réew mi dox fi guddi, dina am ñoo xam ne dinañ la gis ne la diw gisoon nañ.
Ñoo ko wax moo tax.
Ña ko gis nag ci wax la dañ koy wone.
Adama Gaye l'a dit hein.
Wa Adama Gaye ak Adama Sonko ak Adama ñeneen a ci yem, wan ñu ñu gis. Non, dama ne Adama moom mooy kat.
Adama Gaye.
Lu mu wax rek loolu la.
Seen xarit la woon na.
Déedéet, waxuma du suñu xarit de, moo waxuma suñu xarit la, du suñu xarit. Non, dama ne.
Amoon na.
Non.
Il a bokk na si combat yi.
Waaye ma ne ku bokk ci combat yi daal du ci wax, da ngay wane ñu jëf. Man nga wane ñu gis. Lu ne fàng kenn dina ko jeex.
Mais est-ce que Macky du nekk un bon conseil pour seen fi ngeen jëm nii? Comme yéen dañuy wax ne yéen xamu leen trop état, yéen a ngi doog yegg si. Macky sera un bon conseil.
Moo non, déggal ñu ne xamuñu état. Lan mooy état? Lan mooy état? C'est-à-dire nit ñi bu ñu jig esprit boobu moo jeex. Dama ne self made ñëpp ko am. État mooy amal déglu li askan gi soxla, li nit ñi bëgg, nga fekk leen ci. Loolu mooy expérience. Te bu ñu fàtte ne yow du yow yaay diriger, da ngay diriger, mais tes conseils, l'administration lan lay jëriñ? 1960 ba léegi ñu nekk ci administration, ban njëriñ la ñu am? Ñoo lay wax defeel nii, waneel nii, bàyyil nii, jàppal nii. Loolu kay xanaa lu mu bon bon nit xamal na ko. Am na loo xam ne ni nañu bàyyi yooyu ne ay xamul état. Ñi am état lan lañ xam? Lekkum réew mi rek. Ñi nga dégg ñëpp ñu ne état lañ xam, coob xaalisu réew mi rek lañ fi nekkee. Bu dee loolu nag moo tax ñu ne xamuñ état, ñun ak ñoom duñu benn. Ñun moom lekkuñ, lekkaanuñ, jub, jubal, dëggu, ragal Yàlla. Li may tàggatoo di saluer tout le monde, Diagne Solution bu Médina, vice coordinateur Pastef Médina, di remercier sunu président Ousmane Sonko, di remercier Diomaye. Yàlla na la Yàlla jàppale, taxawal, parce que yéen bi nga yenu diis na, mais am nañ yaakaar na Yàlla dina la ci génnee, parce que nag ku am yéene bu baax, jub, jubal, Yàlla dina la jàppale, te incha Allah dinañ taxaw jàppale la ci lu ñu mën ci sunu xalaat ak sunu gis-gis. Mais du tere nag lu ñu war a wax wala lu ñu war a gis dinañ ko wax. Di baalu ñëpp ax bu dee mos nañ wax loo xam ne kii na. Incha Allah ndam rek lañ ciy ñaan Yàlla ba nga xam ne ñin ñi am yaakaar ci ñoom du ngeen am déception. Loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla, te incha Allah dinañ ci taxaw ba kenn du am déception. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi ñu doon seetaan, gis ngeen waxtaan bi mu xumbee neex, mais waxtaan bi c'est normal, parce que man damay indi li nga xam ne moom la ñii ñi di wax, ma tegge ko fii, parce que bu ñu wax yëpp samay wax, waxu nit ñi la. C'est normal. Dafa am fu ñu jógee. Sénégal dafa raté ay virage.
Effectivement.
Le premier virage bi ñu raté mooy virage bi nga xam ne moom moo am ak ki nga xam ne mooy Mamadou Dia. Man dama jàpp ne deuxième virage bi ñu ko raté ak Abdoulaye Wade.
Effectivement.
Bii dafa nekk benn virage waruñu ko raté. C'est important. Parce que mosuñu am président bu jeune.
Waaye effectivement.
Issu du monde rural. C'est important. Nekk jeune, am xam-xam, xam coono. Ñin ñi sonn lool.
Merci beaucoup.
Mu bàyyi mag yi nga xam ne ñeeñ nañu. Ñeeñaat. Mu dindi leen, parce que problème bi encore mooy ñun fi ñu soxla, ñu soxla ay jeunes yu mën a def benn propulsion.
Dégg la.
Parce que li nga xam ne les mêmes causes produisent les mêmes effets.
Quand on parle de rupture, dafa war a nekk rupture bu profonde, pas mu nekk écueil. Loolu c'est très important ñu di ko wax. Yaakaar bi dafa fort.
Effectivement, moo tax ma ne la damaa tiit.
Mais nañu bàyyi populisme aussi. Di wax nit ñi li nga xam ne mooy dëgg. Mu ñuy wutal xale yi liggéey te amuñu Métier.
formation.
Loolu c'est important ñu wax ko nit ñi.
Mu ngi ci projet bi.
Xale yi, il faut que ñu jàngi métier. Il faut que ñu jàng. Bu ñu bëggee liggéey. État mënul wutal liggéey nit ñi, loolu nañ leen ko wax. Ku leen ko wax da leen ndax kenn mënul wutal kenn liggéey te amoo xam-xam.
Dëgg la.
Te amuloo métier. C'est important. Mënuñu toog ci bopp koñ yi. Bu ku leen wutal métier, bu leen wutal liggéey. Yooyu c'est important. Donc comme Yàlla def na yéen ngeen jot ko, ngeen wax nit ñi seen dëgg, ngeen bàyyi politique politicien.
De politique gu de ñun de déggoo ma ne la dem nañ ba jot léegi jeex na. Jaañ nee na ñeeñ jeex na, jub jubal rek, amatul ñeeñ de, loolu jeex na, wasalaam.
Incha Allah.
Dak Medina, Dak.